Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ahmed Ndoye di akub journaliste opposant wu régime bu bees bi, ginnaaw bam fi amalee akub tooxi duuna daal di fi mbëkk akub nit te yorut permis, ginnaaw bañ ko jàppee woon kaso ba noppi daal di koy bàyyiwaat ci mbir moomee, ginnaaw ba mayee benn période bu ndaw ci daal di noppi, kookee di Ahmed Ndoye takkati na rajo yi delluwaat ci média yi. Kookee di Ahmed Ndoye nag ne daa amal akub analyse daal di koy jëmale ci lu sabab opposition bi ci élection législative anticipée ñu daan amal, kookee di Ousmane Sonko daal di leen di laminer fépp ci réew mi di Sénégal. Kookee di Ahmed Ndoye ne opposition bi lu ñu war a xam moom mooy que ne daa am ci ñoom ay jëmm yi nga xam ne Sénégalais yi seen wàllu bopp ñoo leen suur daal di leen di beddi, te moom mooy ancien jëmm yuñ tàmm gis ci ëttu politique bi. Nee nag lu war waa opposition bi moom mooy ñu daal di changer ay jëmm, andi ay xale yu ndaw ngir ñooñee daal di réincarner opposition bu bees bi ci réew mi di Sénégal. Ne ñaaneelu mbir mi moom mooy que ne opposition bu nekk ci réewu Sénégal ci législatif yi ñu génn dañoo diviser woon, ku nekk daal di jël sa yoonu bopp. Ne liste yi demoon na ba ay 41 liste, te ne loolee parti au pouvoir la arrangé woon. Waaye tamit kookee di Ahmed Ndoye daal di wéyal ne ñetteelu problème opposition bi moo ngi bàyyeekoo spécifiquement ci biir parti boobee di APR, te moom mooy jàppante bi nga xam ne partisan yi Amadou Ba yi ak partisan wu Macky Sall yi dañoo nekk di ko xeex ci biir parti boobee di APR. Ne ñooñee dañ xam que ne xeex boobee ñuy xeex waa parti bi di Pastef rek lay daal di servir. Kookee di Ahmed Ndoye ne ñetti facteur yooyee ñoom ñoo daal di sabab ci élection législative anticipée ñu daan amal, kookee di président Ousmane Sonko daal di teewaa opposition bi daal di leen di laminer ci biir réew mi di Sénégal. Waaye kookee di Ahmed Ndoye dañ ko ciy yokkal ñetteelu point, te moom mooy que ne tant que waa opposition bi ñoo ngi koy fay moom ak journaliste yu ñàkk crédibilité yu mel ni moom ngir ñu daal di leen di waxal, loolee tamit faiblesse la ci opposition bu nekk ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Barthélémy Dias, ginnaaw ba nguur gi tàmbalee aku procédure de destitution jëmale ko ci jëmmam, kookee pour mu daal di amal akub réponse politique dafa daal di amal benn erreur bi nga xam ne daal di nay sabab lu ëpp ci patriotes yi ñoo ngi sàkku ngir ñu daal di saytu yorin gu bon gum yore woon mairie ba ca Dakar. Si li ni mel, kookee di Barthélémy Dias dafa amaloon akub mi bilan daal di koy jëmale ci réalisation yi nga xam ne amaloon na ko en tant que maire foofee ca ville ba ca Dakar. Mi bilan boobee nag moo ngi concerné atum 2022 jàpp atum 2024, maanaam ñaari at. Si li ni mel nag, kookee di Barthélémy Dias daa bokk si lum ci fësal, te moom mooy que ne daal dinay tabax 200 toilettes publiques, maanaam daal dinay tabax 200 duusu mbedd. Kookee di Barthélémy Dias nag ne 200 duusu mbedd yooyee moo ngi ko tabaxee 2 milliards. Li ni mel di tekki que ne kon bépp duus bu kookee di Barthélémy Dias daal di tabax ci mbedd Dakar yi moo ngi ko tabaxee 10 millions de francs CFA. Li ni mel nag moom moo sabab patriotes yi daal di wax que ne kookee di Barthélémy Dias li mu amal du lenn lu dul surfacturation, ndax benn duusu mbedd kenn war cee dugal lu tollook 10 millions de francs CFA, ba noppi daal di sàkku ñu daal di auditer kookee di Barthélémy Dias ci yor bu bon bu mu yoree woon mairie ba ca Dakar. Ginnaaw li ni mel, kookee di Cheikh Bamba Fall bokk ci leaderu parti bi di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kookee di président Macky Sall ginnaaw ba mu fi daan nekk président de la république, dëgër boppam ak bañ a déglu conseil dina daal di sabab ci régime bu bees bu fi daal di nekk te muy régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye, ñu nam ma jël moomeelu Sénégal bu toll ci 5 milliards nam mu ko fee lakk ba mu jeex tàkk. Si li ni mel, kookee di Cheikh Bamba Fall ne kookee di président Macky Sall.
Ginnaaw ba mu fi nekk président de la République, ginnaaw ba fi coronavirus dugg see woon, daa bëggoon a jënd ay vaccin, waaye ne si li ni mel dafa laajoon waa direction de prévention bu nekk ci réewu Sénégal. Ñooñee daal di koy xamal que ne vaccin yooyee jarul mu koy daal di jënd, ndax ci réew yi ñu koy defaree sax ñi fa dëkk dañuy bañ ne duñ ko jël. Waaye ne kookee di président Macky Sall foofee la romb waa direction de prévention bu nekk ci réewu Sénégal, dem daal di xaatim aku partenariat moom ak waa Banque mondiale ngir ñu daal di koy àll lu tolloog 50 milliards bi nga xam ne sénégalais ñoom ñoo ko war a namm fayaat. Nee nag kookee di président Macky Sall, ginnaaw ba mu fi dugalee vaccin yooyee nu ko waa direction de la prévention waxee woon ci réewu Sénégal, ni ni mel la mujj amee, ndax ne ñu ëpp ci sénégalais yi kenn ci ñoom laalut woon vaccin yooyee. Ne li ni mel nag moom moo sabab waa direction de prévention bu nekk ci réewu Sénégal daal di xamal régime bu bees bi que ne fii ak weer yu ñu jëm dañoo war a daal di jël vaccin yooyee nga xam ne 50 milliards la coûté état bu Sénégal daal di koy taal. Donc kookee di Cheikh Bamba Fall ne dëgër bopp kookee di président Macky Sall dinañu daal di yóbbee réewu Sénégal ak num ñàkkee daal di tiim si suñuy moomee lu tolloog 50 milliards de francs CFA daal di koy taal. Ginnaaw li ni mel, kookee di Barthélémy Dias tey ànd naag waat ak kookee di Bougane Gueye Dany dellu si waat ci biir mairie ba ca Dakar ne dafay amale par la force akub conférence de presse. Waaye ginnaaw ba mu agsee ci bunt bi, akub ngandam dispositif sécuritaire lañ fa daal di fekk, te policiers yi dañ leen a digaloon ngir ñu daal di dégager ci buntu mairie bi. Kookee di Barthélémy Dias ak ñim àndaloon nag dañoo déggaloon ndigalu police daal di bàyyeekoo ci buntu mairie bi, daal di dem daal di dugg ci benn Auchan bu jàkkaarloog mairie ba ca Dakar.
Dugg na ci Auchan bi, dugal nañu ko ci biir Auchan bi moom Barthélémy Dias. Noonu.
Ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias duggee ci Auchan bi nag, waa police dañoo ñëwoon daal di évacuer képp ku nga xam ne kookee di Barthélémy Dias nga àndaloon daal di koy topp si. Ginnaaw ba évacuation boobee waa police nationale di daan amal daal di koy jëmale ci partisan wu Barthélémy Dias yi jeexee, ñooñee dañoo daal di bàyyi kookee di Barthélémy Dias ak kookee di Bougane Gueye Dany ñu daal di nekk ci locaux yuñ tëju woon te muy Océan bu jàkkaarloog mairie ba nekk ca Dakar. Si naka noonu tamit kookee di Barthélémy Dias moom ak Bougane Gueye Dany, ginnaaw buñ toogee foofee lu yàgg dégguñ benn bruit, seen daal di génnaatel seen bopp, daal di jël seen oto daal di ñibbi.
Bi voilà, police yaa ngi pousse, police yaa ngi pousse gars yi, voilà, Barth mu ngi avancé, voilà, ngeen seen ko noonu moom Barth, la police di pousse ngir mu daal dem. Voilà, dafa bëgg a wax mel na ni, mais voilà, pousse nañ leen bañ dem. Voilà, mu nekk lu nga xam ni moo am actuellement. Barth demaat na, voilà, mayuñu ko benn yoon mu yëkkati kàddoom wala mu dugg ci mairie bi.
Kon ñoo ko gisandoo, kookee di Barthélémy Dias tey tamit amalaatoon na beneen réponse politique, waaye dara tus mu juut fenn, daal dinañ koy daaxaat mu daal di ñibbi, daal di koy tere mu dugg ci biir mairie ba ca Dakar. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.